Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Bisi iid yi, lu mel ne Tabaski wala Korité, na ko Sëriñ Galas di jiite. Ñoom ñaar ñi daal laa tànn, danaa fa yebal ndaw si ndaw lu ñëw pour ubbi so. Keroog yaakaar naa ne sëñ Mountakha Pakala ya fa yebal, moo jiite jumaa ji. Yaakaar naa jumaa ji mooy 101 jumaa ci dëkk bi yoo xamante bi ne ci taarix moom xës na jàll ba noppi, ndax foo xoolee mbindum fi ñuy def enregistré jumaa yi da nga ko fa gis. Kon nag fii alhamdulilah bi alamin, ñu ngi fi julli waxtu juróom, di fi julli waxtu wax it, di fi julli àjjuma, te loolu pàggatewu Serigne Touba la. Kon dañuy sant Yàlla bu baax rek, di sant ndaw ñi nga xamante bi ni ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi, nga xam ne bi maanaam diggante tapis yeeg, basang yeeg, rajo yeeg, lépp lu ñu fiy def ñoom ñoo ko def ak baas yi. Ñooñu itam amal nañ leen njukkal. Kon na ngeen xam ne liggéey bi dooraat nañ ko, mooy fas yéene àggale maanaam soroor yi, àggale miir bi. Loolu nag sant nañ ci Yàlla bu baax, ndax liggéey bi fi ne sori, ndax sooroor yi daanaka noppi na. Kon dafay mel ne léegi miir bee ci bëgg a def, kon nañ ko song def ko nañ defoon bu njëkk rek ba mu àgg, ñu jébalaat ko Sëñ Muntaxa Mbàkke. Kon ñu ngi sant góor, di sant jigéen, di sant ñëpp, te di leen xamal ne lii moom mbir la moo xamante bii ne wax dëgg Yàlla ku koo xam ne laal nga ci dara war ngaa sant Yàlla. Kon sëñ Xaadim, jërëjëf. Yéen ñi nga xam ne yéen ñoon doon di ko tàntan tam, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Ñu dox leen di dox di rek, incha Allahu taala, Tabaski ak jàmm, buñ fekkaatee lu ñu xam ci lislaam, xam ko ci sëriñ bi, wax ko. Jërë ngeen jëf, sukkuran laka, marhaban bikum.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.